Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa azama ajra. Muy aaya Alquran boo xam ne sëriñ baa ngi ko ubbee xasiida gi, muy Yàlla fi Yàlla di waxe ne: wa ma tuqaddimu li anfusikum, lépp loo xam ne def ngeen ko ci lu baax, jiital ko feenu jëm bu ëllëgee, min xayrin, ci aw yiw lu ngeen mën a def, tajiduhu, da ngeen ko fekk, indallahi, fa kanam Yàlla, huwa xayran, muy aw yiw, wa asama ajran, te Yàlla dana leen ci fay fay gu mat sëkk. Kon nee na lépp lu ngeen def ci lu baax, jiital ko fële nu jëm ëllëg, bu ngeen àggee ca borom ba subhaanahu wa taala, danañ ko fa fekk muy aw yool akub yiw bu baree bari, ndax ñoo ko jëfoon fi. Kon nee na fastaxfirullah, na ngeen jéggalu Yàlla, ndax inna Allaha, naka Yàlla, gafurun rahimun, kuy jéggale la, ku bari yërmande la. Mu dellu jëlaat beneen aaya ne: walaw annahum id zalamu anfusahum, doonte nit ñi dañoo tooñ seen bopp. Yàlla moo ko wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne doonte nit ñi dañoo tooñ seen bopp. Tooñ seen bopp mooy Yàlla ak tooñ yonante bi ci ñàkk koo déggal, ñàkk wuy ji wooteem bi, wala boog ñàkk a jëfe ndigalam yi. Doonte dañoo tooñ seen bopp te dikk ci yow, fastaxfarullaha, ñuy sàkku njéggal goo xam ne Yàlla la ñuy sàkk mu jéggal leen ko, wastaxfara lahum rasulu, yonent bi ñaan boroomam mu jéggal nit ñi, la wajadullaha tawaaban rahima, su boobaa danañu fekk Yàlla muy ab jéggalekat, ndax kat yow ñëw nga jéggalu, ñaan nga yonent bi mu jéggalul la Yàlla, Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Kon jéggalu lu am solo la. Afala yatuubuuna ilallah, ndax du ngeen tuub dellu ca Yàlla, wa yastaxfiruunahu, te ñuy jéggalu. Wallahu, Yàlla, gafurun rahimun, Yàlla ku bari ay njéggal la, ku yërmande, ku am yërmande la itam. Wa man yaamal, koo xam ne def nga jenn jëf, soo an joo xam ne jëf ji ñaaw la, aw yazlim nafsahu summa yastaxfirillah yajidillaha gafuran rahiman. Yàlla subhaanahu wa taala nee na doomu aadama kat du mucc ci ay rëcc-rëcc, dana jëf ay jëf yoo xam ne bokkut ak lañ ko sant, wala mu tooñ boppam ci yóbbe boppam ay bàkkaar, waaye bu jéggaloo Yàlla jéggalu gu wér, dana fa fekk Yàlla muy ab jéggalekat tey ab yërmandekat. Bu Yàlla du toon jéggal kenn, kon kenn ku ne da nga fees dell ay bàkkaar, waaye waxtu woo tooñee te tuub ko, jéggalu ko, Yàlla jéggal la say bàkkaar, nga tàmbalewaat zéro, wala bàkkaar ba nga def te jóg tuub ko. Nit ki mën naa jéggalu bàkkaar yi mu am yépp, wala nga def tey mbaa démb bàkkaar bu rëy, toogal sa bopp jéggalu bàkkaar bu rëy boobee nga defoon démb mbaa tey. Kon moo tax mu ne wastaxfiru rabbakum, na ngeen jéggalu seen borom, summa tuuboo ilayhi, topp ngeen tuub dellu ci moom. Inna rabbi rahimun, Yàlla ku am yërmande la, waduudun, te ku am cofeel la ci jaam ñi. Wa yaa qawmi, yéen nit ñi, istaghfiru rabbakum, na ngeen jéggalu seen borom, na ngeen jéggalu seen borom, na ngeen jéggalu seen borom. Summa tuuboo ilayhi, topp ngeen tuub ba tey dellu ci Yàlla. Su ngeen ko defee, yursili samaa alaykum midraaran. Loola moo doon nit ñooñu nga xamante ne bi ñàkkoon a gëm Yàlla, ñàkkoon a topp njub, muy xaw mu Nuux, ñàkk a gëm yonent Yàlla Nuux. Yàlla téye taw beeg jigéen ñi doon am doom, mu téye leen 3 at ak ndox wàcc tufa, jenn jigéen amu fi doom. Lu tax? Dañoo bari bàkkaar. Kenn amul doom, ndox wàccatu fi, jur gaa ngi dee, seen alal yaa ngi jeex. Yàlla wàcceel leen benn aaya ne leen: wa yaa qawmi astaghfiru rabbakum, jéggalu leen seen borom, summa tuubu ilayhi, topp ngeen tuub dellu ci moom. Su ngeen ko defee, yursili samaa alaykum midraaran, Yàlla dana commencé tawaat asamaanam si ndox mu baree bari, midraaran, ay yooni yoon. Loola Hóot ma nga xam ne moom la ko Yàlla booleeloon moo doon laabire nit ñi ne leen déggal leen yonent bi muy nu wax, na ngeen gëm li mu wax te ànd ak moom te bàyyi seen mooy Yàlla gi ak seen wedd Yàlla gi ngeen def, ndax loolu moo tax Yàlla téye tawam, téye itam xéewalu njur gam defoon ci yéen, jenn jigéen dootu fi am doom ba muy 3 at. Li feeg nag tuubu leen delloo seen bopp ci Yàlla, Yàlla du leen jéggal. Moo tax mu ne kon yursili samaa alaykum midraaran.
Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Yàlla dana leen dolli su boobaa kàttan ak am-am ak alal su ngeen nangoo gëm te topp. Wala tatawallaw mujrimin, bu leen topp ñi nga xam ne dañoo réer, bu leen topp ñi nga xam ne ay tooñkat lañu, na ngeen jaamu seen borom subhanahu wa taala. Waaye ba ñu waxee loola dañ ne ko qaalu yaa Huud maa ji'tanaa bi bayyinatin wa maa nahnu bi taariki alihatina. Li ngay wax daal du waxi dara, waxi dof ngay wax. Mënoonoo bàyyiloo suñu yàlla yi nga xam ne moom la ñuy jaamu, mënoonoo bàyyiloo suñu yàlla yi nga xam ne moom la ñuy jaamu. Wa maa nahnu laka bi mu'minin, duñ la gëm parce que li ngay wax gëmuwut. Loola moo tax Yàlla téye leen bañ cay gëm gëm ca, Yàlla téyam ndoxam ak ay xéewalam ak yéppam. Sëriñ bi dellu wax andiwaat ne fa sabbih bi hamdi rabbika, na nga sàbbaal ci sant sa borom subhanahu wa taala, wastaghfiru, te ngeen jéggalu ko, innahu kaana tawaaban. Yàlla mooy ki nga xam ne ku tuub mu jéggal la. Mu tegaat ci ne labbayka rabbi wa saadayka wal xayru kulluhu bi yadayka, abduka daifu bayna yadayka muqirran ala nafsihi bidanbi wazalali raaxiban fi gufranika wa taqallubika lahu fi lamali qailan imtisaalan li amrik. Loolu rek lu rëy la ci ak njëggal, muy labbayka rabbi wa saadayka. Loolu ci cosaan li ko tax a jóg mooy kuy aji Makka dem ba ca miixa ma nga xam ne fa nga war a armale, foofu ngay taxaw wax ne labbayka allahumma labbayk, labbayka rabbi wa saadayka. Wuyu naa la ci gannaaw boo wootee ne ñëw leen aj si néegu Makka bi, kon moo ma tax a ñëw tey ngir wuyu. Mu jëfandikoo ko ne Yàlla wuy si naa la kat tey, ñëw ci sa buntum njëggal bi ngir fas yéenu laa jéggalu. Wa saxdayka mooy sa mbir mu texe mi, sa mbir yu texe yi. Wal xayru kulluhu bi yadayka, te wépp yiw wum man di doon lépp a ngi ci sa loxo, yow yaa moom yiw wi. Kon abduka daif, sa jaam bu néew doole bii bu ñàkk man-man, moo ñëw taxaw ci sa diggante ñaari loxo di nangoo tudd ci boppam, di feeñal ak tooñam. Ki ñëw ne la maa ngi nii sukk ci sa bëti woomam, tàll sa bëti woom, tàllali loxoom ne la maa tooñ, wax la mu defoon lépp, di ñaan sa njéggal, tudd sa man-man ak sa sell ak la nga am, kooku ñëw na pour jéggalu. Loolu moo tax sëriñ bi ñëw di wax loolu ne labbayka rabbi wa saadayka wal xayru kulluhu bi yadayka, abduka daifu, sa jaam bi nga xam ne bu néew doole la, néew kattan, bayna yadayka, mi ngi sa diggante ñaari loxo, te nangu bu wér li nga xam ne def na ko ci ay bàkkaar ak i rëcc-rëcc, di xemmeem nag sa njëggal ak sa nangul ma sama njëggal, yow Yàlla subhanahu wa taala, ci li nga xam ne bii mooy sa ndigal. Moo tax mu ne mu tàmbalee ko ci alhamdulillah, alhamdulillahi dil gufraani wal karami. Yow Yàlla, yow mi yow cant, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom njëggal tey borom tiraanga. Summa salaamaani abdal xalqi kullihim, yal na Yàlla def salaatu ak salaamu ci limu mboolem bindeef yi. Xoolal ni bindeef yi toll, mu ne yal na Yàlla def jàmm ak teral ci yonent bi lim bu toll noonu, lim bu toll ne bindeef yi li Yàlla bind kullihim, yal na ko Yàlla def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala alladi saada fi l arbai wal ajami, ci ki nga xam ne mooy sangub arab yi ak ñi duti arab. Buñ ne arab mooy képp kuy arab, buñ ne ajam mooy képp ku dugg ci baatub koo xam ne doonoo ab arab. Kooku mooy kan? Muhammadin xayri xalqillahi albihimi man nartaji awnahu fi l azli wa niqam, fi l hawli wa niqami. Moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangub ñépp, mooy sangub arab yeeg ñi duti arab, mooy ki nga xam ne moom la ñuy yaakaar ca bisub tiit ma ak bisub naqar ya, moom mi Yàlla jox ramm mu mag moomale, moom mi nga xam ne moom la Yàlla digal mu ramm jaam ñépp. Wa baadu, mu ne gannaaw loolu nag, fal qalbu minni al yawma du alamin, gannaaw loolu tey jii sama xol day boroom njàqare la tey. Lu tax mu bari njàqare? Min kasrati zanbi, ci bari gu ma bari ay bakkaar, wal afaati ak ay gàkk, wal xumami ak ay tiis ak metit. Sama xol fees naa ko metit. Lu tax dama bari ay bakkaar te wëlbatiku jot na. Fa qultu za tawbatin lillahi min nadamin astaghfirullaha mujril fulki fi dulami. Mu ne maa ngi nangu ak tudd ci sama bopp ne tey damaa ñëw ngir tuub si ak rëcc bépp bàkkaar boo xamante ne bii defoon na ko. Kon astaghfirullaha, maa ngi jégglu Yàlla, mujril fulki, ki nga xam ne mooy dawal gaal yi ci kaw ndox, fi zulami, ci biir lëndëm yooyu le, ala hubaabin min at-tayyaari multatimi. Yàlla mi nga xam ne boo xoolee ci Duuji géej yi, duus yi géej yi noone muy fuure, nga gis duus yi di tàppe ca morom ja di jóg ak a dal. Yàlla miy dawal gaal yi ci biir duus yoo yële te duñu suux, maa ngi dellu ci moom ngir jéggulu ay bàkkaar. Jismi, sama yaram, daifun, lu néew doole la, li asqaamin, ngir ay ràgg ki feebar, taxullu bihi, yoo xam ne dana wàcc ci moom. Wa baana durri wa qalbi xayru muntabihi. Te li nga xam ne moo may lor bari na, li metti ci sama yaram bari na, te man yewwuma sax ngir jéem a saafara lool. Fa qultu mustaxfiran rabban aluuzu bihi, astaghfirullaha munjil mustajiri bihi. Nee na maa ngi jóg na ngir jéggulu sama borom subhaanahu wa taala, ki nga xam ne moom rek laa wéeru ci moom, wéeruwuma ci keneen, wéeruwuma ci keneen. Di jéggulu Yàlla mi nga xam ne mooy musal képp koo xam ne sàkko ngaa mucc ci moom, képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo mucc muslu ci moom. Maa ngi jéggulu ci Yàlla moom mu nga xamante ne bii mooy jéggal ñëpp. Ida alamma bihi durrun min al alami, ba nga xamante ne bii lor jeeg métit yu fees na dell sama yaram, mu ne kaada tariinu ala qalbi dunubu wa an xawfin wa nuuri lhuda aqadhu kulla zaman. Nee na dafa mel ne sama xol ci boppam daf ay bàkkaar a ngi ci ñuur ñuuri ci biir, te ak ragal gu ma ragal, te kat leerug njuba ngi daw di ma wër, waaye damaa fees dell ki bàkkaar. Leerug njuba ngi daw di ma wër, waaye damaa fees dell ki bàkkaar, te fuy bàkkaar nekk leerug njub du fa dëgg, du fa dugg. Fa qultu taaliba xufraanin, ma jóg nag tey di wax ne maa ngi sàkku njëggal. Fa qultu taaliba xufraani alxafuuri idan, maa ngi sàkku njëggalug jéggalekat bi mu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon astaghfirullaha gafaara dunubi liman bil inkisaari ata wa dulli wa nadami. Moo tax tey ma jóg di jéggalu Yàlla mi nga xam ne mooy jéggal ku ko soob, mooy ki nga xam ne ñépp fa lañ war a damm sukk mokk rupp fa kanamam, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kuy toroxlu Yàlla nga war a toroxlul, kuy damm ka mokk Yàlla nga war a dammal ka mokkal, kuy rëccu itam sa digganteeg Yàlla la nga def ci ay bàkkaar moom nga war a rëccu. Moo tax mu ne aybi jaliyun fala yaxfa ala al uqala, sama ayub leer na nañ, borom xel yi gis nañ ko, ñi am xel ñi ngi gis samay ayub. Lakin rabbi, waaye sama boroom, sattaarul uyubi, mooy ki nga xam ne mooy suturaal ayubi nit. Kon fala azalu, duma dañ mukk, taaliba sitrin, di sàkku kiiraay loolu nga xam ne ak sutura si nga xam ne mi ngi koy suturaal. Qailan wajilan, di wax ci sama làmmiñ ak njëggal ànd ak njàqareel xol nag. Kon astaghfirullaha sattaar al uyubi ala ahli al uyubi wa munjihim min an niqam. Maa ngi jéggalu Yàlla mi nga xam ne mooy suturaal nit ki bàkkaar, nit ka wéet ca néegam mbaa këram mbaa ca mbedd ma mbaa feneen, def fa lu neexut Yàlla mbaa mu wax ko fa, Yàlla ne cell, boolewu ko nit ñi, jëlewu ko fi, tëfut bàkkaar ba ca jëba ba ku ko seen xam ko. Kooku mooy kii sutural doomu aadama. Nutqi fudulun, sama wax yépp ay caaxaan la. Wa qalbi nuuru lam yutiqi, sama xol mësutug leeru ngëm Yàlla ak leeru mbaax. Waday dani, sama mbaax ak sama jikko, xayru mamduuxin, du lu ñu tagg, du lu baax. Fa yaa xumuqi, yéem naa sama ndof. Aqulu, maa ngi wax ne mustaxfiran, di aji jéggulu Yàlla, fi layli, ci guddi yi, daa araqin, mbir mu may boroomu foog, du ma nelaw guddi ngir jéggulu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon astaghfirullaha, maa ngi jéggulu Yàlla, min nutqi, ci samay wax, wa min xuluqi, ak samay jikko, wa shayni sha'ni, ak ñaawug sama mbir, wa min shakli, ak sama forme ak sama jëmm, wa min chiyami, ak sama mandarga ak samay baax. Maa ngi jégglu ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom rek mooy jéggale ci lépp loo xamante ne bi maa ngi koy wax wala ma di ko tudd, ak sama jikko yu ñaaw ak sama mbir yu ñaaw. Loolu de maa ngi koy jégglu Yàlla subhaanahu wa taala. Sirri qabixun, sama mbóot lu ñaaw la, li dufi l qalbi wal badani, ngir faiblesse sama xol ak sama yaram. Sama xol bu ñàkk dëgër, sama xol bu ñàkk fees ak ngëm Yàlla, sama yaram wu doye di ci kanam Yàlla, moo tax sama mbóot, sama biir lu bon la, maanaam la muy feeñal doonul loo xam ne lu rafet la. Kon waxad amaata fuaadi addaxku mahdarani, nee na reeg caaxaan moo rey sama xol ba leerug Yàlla gi mënu cee dugg. Alaa atuubu, ndax duma tuub, wa nablul mawti yaqsidu nii, te fettug dee ngi ma ñu ngi ñu ma ko joxoñ, Yàllaa ngi ma joxoñ fettug dee, ndax duma tuub dellu ci Yàlla? Te fett googu ku ko Yàlla joxoñ du mooy bu mukk. Alaa atuubu wa nablul mawti yaqsidu nii, Yàllaa ngi ma joxoñ fettug dee te.
Fett googu ka koy sànni du mooy. Astaghfirullaha min sirrin wa min alanin, maa ngi jéggulu Yàlla subhanahu wa taala ci li ma ci li nëbbu ak li feeñ. Wa min taqallubi qalbi wa ibtisaami fami, maa ngi jéggulu Yàlla ci wëlbatiku sama xol ak samay reeg samay caaxaan. Uzni sama nopp, wa ayni ak samay bët, lima yufdi mi ngi jëm ci li nga xam ne day jëmale ila darari jëm ci lor. Samay nopp dégluwul lam war a déglu, samay bët xoolul lam war a xool, la muy xool lépp ci lu may lor la jëmale. Tuxsi wa tansuru duna al waasi wal ibari, sama nopp a ngi déglu, samay bët a ngi xool, waaye xooluñu ak waare, xooluñu xalaat bu baax ci li nga xam ne mooy xew tey ak li xew ëllëg. Nopp baa ngi dégg, bët baa ngi gis, waaye amuñu benn xam-xam wala lu ñu jëlee wala ak waaru ci li nga xamante ni bii mooy dox ak liy dox ëllëg. Kon fa tubtu lillahi, maa ngi tuub di dellu ci Yàlla, lil isqaai wan nasari, ngir li may dégloo ko xool. Astaghfirullaha min sam'i wa min basari wa min damiri wa min fikri wa min kalimi. Maa ngi jégglu ci Yàlla ci li may gis mbaa ma di ko dégg, ak li nekk ci sama xol, ak xalaat bi ak wax ji. Lu may gis maa ngi ciy jégglu Yàlla, lu may dégg te waruma koo dégg maa ngi ciy jégglu Yàlla, lépp lu nekk ci sama xol maa ngi te waru caa nekk maa ngi koy jégglu Yàlla, lépp lu nekk ci sama xalaat te waru caa nekk maa ngi koy jégglu Yàlla, lépp lu nekk ci samay wax te waru caa nekk maa ngi koy jégglu Yàlla subhanahu wa taala. Wa kam tajarratu fi qawli wa fi amali, lu baree bari mat maa ngi tooñ ci ay wax di tooñ ci ay jëf Yàlla. Maa ngi tooñ ala ilahi bi aadamin qadat kabali, maa ngi tooñ Yàlla mi nga xam ne maa ngi fees dell ak i bàkkaar yee ma jëng ba mënumaa jëm ci li nga xam ne moom laa soxla dëgg-dëgg. Min ajli daa qultu, lii nag moo tax ma wax ne lamma tubtu min xajali, bi nga xamee ne maa ngi tuub ci sama njàqare, sama kersa gi ma amee, maa ngi wax ne astaghfirullaha min jurmi wa min zalali, maa ngi jéggulu Yàlla ci sama tooñ ak samay rëcc-rëcc. Wa min kabairi aadaami wa min lamami, maa ngi jéggulu Yàlla ci sama bàkkaar yu mag yi ak sama bàkkaar yu ndaw yi. Yadi sama loxo, wa rijli ak sama tànk, lima yuxsi dafay dox jëm ci lu may gàcceel, luy gàcceel alfata cem si bi xadim ci ëllëg. Nee na sama loxo ak sama tànk jëmut ci lenn loo xam ne lu may luy gàcceel nit ki ëllëg rek li jëm. Tajni wa tamshi fa yaa xammi wa yaa nakadi, sama tànk ak sama loxo deful lu may di wat aka wat ak a gëstu ak a dox jëm ci loo xam ne njàqare lekk la may andil bu ëllëgee. Lakin waaye atuubu, maa ngi tuub ila rabbil wara, jëm ci borom bindee fi sama di mi nga xam ne moom lañ jublu ci aajo. Astaghfirullah, maa ngi tuub jégglu dellu ca Yàlla, mimma qad janaytu yadi, qad janathu yadi, maa ngi tuub delloo sama bopp ci Yàlla ci li nga xam ne sama loxo def na ko ci ay tooñaange, min al xataaya ci ay ñaawteef, wa mimma aqdamat qadami, ak lépp loo xam ne sama tànk mas naa dox jëm ca lépp luy nuroo ki ñaawteef. Qad saa ani xaflati, sama càggante naqari na ma lool, wa xubxu ma amilat, ak lépp loo xamante ne bii defoon naa ko. Qad saaqani xaflati wa xubxu ma amilat kaffi wa ma min jamii sahyi qad tarakat. Maa ngi metti lu ka ñaawlu bu baax sama càggante ak lépp loo xamante ne bii sama loxo defoon na ko ci mboolem li may jëf ak lu ma def wa wartoon a bàyyi ba noppi bàyyi ko, def lu ma wërta def ak bàyyi lu ma waroon a def, maa ngi ci jégglu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne fa qultu lamma rada nafsi gadan xashiyat astaghfirullaha mimma lam takun kasabat. Nee na ma jóg di wax ne bi nga xamante ne dem naa ba gis ne ragal naa alkande ci sama bopp, maa ngi jóg di wax ne astaghfirullaha, maa ngi jégglu Yàlla, mimma lam takun kasabat, ci lépp loo xamante ne bii fàggooguma ko woon, kaffi wa maktasabat fi mablaxil xulumi, ak lépp loo xamante ne bii gannaaw bu ma nekkee mukallaf def naa ko ci loo xam ne lu neexut Yàlla la, kon maa ngi la koy jéggulu yow Yàlla. Moo tax waykat ba di wax ne muy Zeynul Abidina bil Ali, laysa al garibu gariba saami wal yamani, inna al gariba gariba lahdi wal kafani. Nee na li ñuy tudde tumuranke du tukki bu sori, du it nekk ci réew moo wërta nekk, waaye tumuranke dëgg-dëgg mooy wéet ci bàmmeel boo xamante ne bii yaag sa mbalaan dong fa nekk, yaag sa càngaaya fa nekk ak sa jëf. Inna al gariba lahu xaqun li gurbatihi ala al muqimina fi l awtaani wa sakani. Ab doxandeem dëgg mooy koo xamante ne du koo xamante ne bi daa sori am réewam ak i dëkkam, Waaye doxandéem dëgg mooy kañu tëral tey ca bàmmeel ba, amu fa lu may càngaayam ak jëfam. Safari baidun wa zaadi lan yuballighani wa quwwati daufat wal mawtu yatlubuni. Sama tukki sori na te sama yóbbam néew na, mënumaa àggale fa ma jëm. Sama kàttan néew na te mawto dee ngi may sàkk waxtu wu nekk. Wali baqaaya dunubin lastu a'lamuha allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Maa ngi defiti bàkkaar yoo xam ne xawma nu mu toll, Yàlla mi ma bind rek moo xam ya ca nëbboog ya ca feeñ ak na mu toll. Waaye mosumaa gis maa axlama allaaha ku gën a lewet Yàlla, xaysu am xala nii daal di mu may mbugal ci saasi wala mu won ma ne yaa def nangam, feeñalu samay mbóot ak samay bàkkaar ci mbedd yi ba ku ko seen xam ci man. Waqad tamaadaytu fi danbi wa yasturuni. Maa ngi wéy di def lu neexut Yàlla, Yàlla di ma suturaal. Bu ma solee mbubb kenn du ma xàmmee gaa yu baax yi te fekk damaa fees dell ci bàkkaar, Yàlla di wéy di ma suturaal. Tamurru saaatu ayaami bila nadamin wala bukain wala xawfin wala xasani. Samay waxtoo ngi dem, samay bisa ngi dem, samay ata ngi dem, te jooyuma samay bàkkaar wala ma am lenn njàqareel ëllëg loo xam ne mooy ñëw. Ana alladi uxliqu al abwaaba mujtahidan ala al maasi wa aynullahi tanzuruni. Man kay maay ki nga xam ne Yàlla ubbil na ma bunt yi ma war a farloo yépp ba jéglu samay bàkkaar. Yàlla ubbil na ma yoon yiwam yi ngir ma mën a def lu baax mucc ci bàkkaar yi, waaye man maa dem tëj bunt boobee ndekete. Te sama bët a ngi nii ne jàkk, Yàllaa ngi ki bëtam di ma xool di ma gis. Yéem naa samay rëcc-rëcc yu ñu bind, yéem naa sama perte nga bu ëllëgee, yéem naa sama toroxte bu ëllëgee. Moo tax sëriñ bi wax ne nafsi taquudu xijaaya dahra kal farasi walam aqul fihi shay'an mithla si xaras. Nee na sama bakkan damaa mel ne dama koo jël def ko muy sama laabi fas joo xam ne mooy womat fas wi. Daa mel ne sama bakkan mooy womat sama jëmm, fu mu ko neex jëmale fa, te xam ngeen ne bakkan du jëmale borom fa neex Yàlla. Mu ne daa mel ne daal sama bakkan mooy sama laabi fas jooj moo may womat di ma jëmale fu ko neex, te waxuma benn baat jéemumaa bañ ma mel ne ku lu. Axlaytu anfaasa nafsi layla fi xalasin, kon astaxfirullaha min nafsi wa min nafasi wa xaatiri wa xuduri lwahmi bi tuhami. Nee na maa ngi jël sama bakkan guddeeg bëccëg bàyyi ko mu nekk ci pertement. Kon maa ngi jégalu Yàlla ci sama bopp ak samay noo ak samay xalaat ak sama teew ak samay njàqare ak samay jote li nga xam ne moom laa defee lépp. Tabi ittibaahul hawa, sama jikko mooy topp sama bànneex, wa qillatul wara'i ak néewug sàmm Yàlla, néewug sàmm, néewug sàmm, wal xirsu wal buxlu ak xër ci àdduna ak nay, fil amwaali bi shata'i ak xër ci àdduna ak bëgg alali àdduna ji ak noteelu caaxaan. Lakin na ni tubtu lil gafaari da sarain, waaye man tuub naa, dellu naa ci Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy jéggale, te may gaawantu du ma yeex mukk di dellu ci tuub. Astaghfirullaha min tabi wa min tam'i, maa ngi jéggalu ci Yàlla ci sama jikko ak sama xemmeem téef, xemmeem gu ma xemmeem àdduna. Wa min taxawuli xaali xaalatu saqami, maa ngi jéggalu ci soppiku sama mbir ba mel ne tey damaa doonoon ku war a texe wëlbatiku texee di. Axdu uxaawilu jamaa almaali daa rafahin wa uqsimu dahra zannan anna lii wa ma'i. Nee na maa ngi xëye ko gont di dajale alal ko wut lu ma am ba defe ne loola mooy sama bénéfice bu àdduna, te may giñe ko waat foo ma fekk defe ne àdduna daa ànd ak man wala àdduna man rek la fi nekkal. Maa ngi yaakaar ne àdduna daa wëlbatiku ànd ak man, ànd lii àdduna ñeel na ma wa maa ngi te daa ànd ak man. Ku àdduna di tàgg ne la yaa fi nekk, yow laa àndal tey, bu ëllëgee dana la wàcc fële de dem seeti keneen ku mu àndal. Moo tax mu ne kaza wa indi kaza lil ujbi wal jasai, ni ki doon la noonu laay gise sama bopp, defe ne maa ngi def lu baax te ndeke defuma dara ci lu baax. Kon astaghfirullaha, maa ngi jéggulu Yàlla min qawli ci samay wax, ana wa maa ngi di wax ne man kat man la ma Yàlla defal, maa moom lii wala maa fi nekk, wa maa ngi te addunaa ngi ànd ak man, lu ma ci soxla am ko. Maa ngi jéggulu Yàlla ci loolu. Wali wa indi, am naa lii te addunaa ngi ci man wala nit ñaa ngi ci man, wa min danni ak sama njort, wa min qasami ak samay ngiñ ak samay wax, samay ngiñ ak samay wax. Kon mooy li woykat bi waxoon ne daax ni anuhu, bàyyi leen ma ma yuuxu ala nafsi ci sama bopp, wa andubuha te ma yedd sama bopp, wa aqtaxu dahra bi tafkiri wal xasani, bàyyi leen ma nag ma xool yuuxu yërëm sama bopp, yedd sama bopp ci xalaat li nga xam ne mooy sama njàqare bu ëllëgee.
Ka anna nii ba daanaka man bayna tilka al ahli muntarixan, bàyyi leen ma ma gis sama bopp ci mel ne damaa faatu tey ba ñu tëral ma ci ak jaat, war maa toppatoo def la ca man. Waqad ataw bi tabibin kay yuaalijani, koo xam ne daal defoo lenn, jégluwoo wala yaa ngi feesa ci bàkkaar, ba bis ñëw nit ki nekk ci sukuraat di bëgg a wuy ji boroomam, nee na mu mel ne ab docteur daf maa ñëwal ngir saafala ma, waaye tey ndekete du bisub docteur, tey du bisub docteur, lu fa sës moo di dee. Walam ara tibba hada al yawma yanfauni, gisuma ne tey ab docteur mën na maa amal njariñ. Malaayika yi ñëw nag, wastadda nasi wa saara al mawtu yajzibuha, malaayikam dee ñëw na, njëggal amatut, tëj nañu buntum njëggal te yaa ngi fees dell ki bàkkaar. Malaayika ma ñoddi ruuga, nee na na ma koy ñoddee min kulli irqin, ci sidit gu nekk lay jógee ba yaram bi mettit wa noonu la ko yëge, bila rifqin wala hawani, amuñu ci ñeewante, amuñu ci yërmande. Wastaxraja ruuxa, ñu génne ruuga, min nii fii taxarxuriha, fa ruuga tolloo ca bëliga foofu la ñuy nangoo ruuga. Wasaara riixi mariran xiina xarxarani, nee na su boobaa sama lor sax lam daan saf dootu ko saf, day mujj we xat, nekkete booba génn ruugi moo ma jàpp. Wa xammadooni, ba ruuga génnee ba dem, nee na ñu daal di may muur nag, gëmmal samay bët, wa raaxal kullu wan sarafoo, ñama gënoon a jege ci ak bokk, kenn ku ne wëlbatiku dem. Bu ñu muuree ba defar, kenn ku ne wëlbatiku dem, dem seeti yitte yi nuñ koy toppatoo, fu ñu koy jëmee. Ba'dal iyaasi wajaddoo fi shira kafani, lu ñuy njëkk a def farlu ci nuñ koy toppatoo, kuy jaay càngaay ci dëkk bi nañ wuti càngaay. Waxaama man kaana xibba nnaasi fi ajalin, ka nga xam ne moo ma gënoon a sopp ci samay bokk, naxwal mugassali yatiini yugassiluni, ñu daal di wuti ab sangkat, ne nañ seet ku mën a sang, ku mën a toppatoo ab néew, kooku mooy ka nga xam ne moo may toppatoo. Wa qaala yaa qawmi nabqi gaasilan xaziqan xurran ariban labiban aarifan fatini, nañu seeti ku mën a defar nit, ku mën a sang, mbaa ku xam ne ñuy toppatoo ab néew. Moo tax sëriñ bi ne kon maa ngi jégglu Yàlla ci samay wax. Asbaxtu min kasrati l isyaani, mujj naa doon koo xam ne ku bari ay mooy Yàlla la, daa xasanin, tey boroomu njàqare. Lakin waaye rajawtu ilahi, yaakaar naa sama borom, an yuaafiyani, ngir mu jàmmal ma ci bàkkaar yu bari yooyu. Xadan ëllëg li xawliye, ngir samay wax, lamma zanbu, ba nga xamante ne bàkkaar yi bari na ba xaw wafa nii, ragalloo na ma bàkkaar yooyu la. Bi ma baree bàkkaar ba ragal, deseetuma kenn ku may yaakaar, waaye yaakaar naa yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Kon maa ngi wax ne astaghfirullaha gufranan yuamminuni min almaxaafaati yowma dulli wa nadami. Maa ngi jégglu Yàlla mi nga xam ne mooy borom jéggal yi, te moom rek moo ma mën a dindi ci sama ragal gi nga xam ne moom laa ragal torox ak alkande bu ëllëgee. Qad baana lii annama qad kuntu aktumuhu, biir na ma, leer na ma nàññi ne lépp loo xamante ni bi maa ngi ko doon nëbb min al maasi, ci ay moy, fa rabbillahu yaalamuhu, Yàlla mi sama borom xam na ko. La ma doon nëbb lépp ndeke Yàlla xam na ko. Kon fa qultu daa tawbatin, maa ngi wax tey jégglu tey tuub, mimma uqaddimuhu, ci li nga xam ne jiital naa ko ci ay bakkaar. Maa ngi wax ne astaghfirullaha mimma lastu a'lamuhu, maa ngi jégglu Yàlla ci lépp loo xamante ni bii xawma ko ci lu ma def tam rëcc ma. Wa ma alimtu wa ma xarraftu bil qalami, ak lépp loo xamante ni bii xam naa ko, ak lépp loo xam ne bind naa ko ci xalima. Mu ne tanaamu ayni, samay bët a ngi nelaw, wa qalbi kullu azminatin, te sama xol ci waxtu wu nekk, wa himmati, sama yitte, lil maali, jëm ne ci ay kaw, gayra murkanatin, du mu aji jeng, xatta dunubi wa nawmi.